Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi an'ama alayna bizafar bilabdi alqadimi غوث الزمان والمجدد الأكبر حامل راية الهمة دون الدعاوي فابتلاه ربه وصبر وصدق في الوفاء بعهد الله حتى جاءه النصر في هذا الشهر الفضيل صفر وحاز من نعم الله الظاهرة والباطنة ما أخبرنا بها وما لم يخبر. قال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال الشاعر الشيخ سيدي بابا رضي الله عنه: الشيخ أحمد نعمة أولاها هذه الخلائق كلها مولاها. فالحمد لله الذي نعماؤه لا يستطيع عباده إحصاها. وقال في بيت آخر: هنيئا لذا الدين الغريب الذي بدا يتيه سرورا منكم وافتخارا. Mbokk yi, mbokki jullit yi, kilifa yi diine yi, lislaam jëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu bu baax ak yaag mboolem ñi nga seqal liggéey bi. Fas yéene faram-fàcce it noonu nga ko waxee rek xutba bi nga xamante ne defoon nañ ko ci ajjumay ñeenteelu weer, ñeenteelu fan ci weeru safar. Te xutba bi mi ngi jëmoon ci yitte ju kawe ci biir lislaam, waaye nag ñu settee ci ni ko sëriñ bi dunde ak ni ko sëriñ bi defe ak nu mu ko jëmmale. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci xéwal gu mag gi nga xamante ne defal nañu ko ci sëriñ bi, sëriñ bi nga xamante ne mooy xawsu zamaan, mu ñëw ngir xettali jamono, wal mujaddidul akbar, ñëw ngir yeesal diine, dan bokk ci ñu gën a màgg ci mujaddidoona yi, ñëw yanu drapeau yitte ju kawe. Bu yitte ju kawe amoon drapeau, mën nañ ne moom moo yanu drapeau. Noonu ko sëñ Moussa Ka waxee rek, yan bu rëy bañ yanoon daa xutba ab lam daal Waaw, moo ko Raw gaay na.
xutba te attanuñ ko. fab raw gaay.
Loolu nag mooy kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa. Xaadallaahu lahu maxtaara lahu fi daarayni amin. Dëggal nag ci digganteem ak boroomam, ci la mu jaayanteeg boroomam ak la mu baqanteeg boroomam, ba Yàlla faye ko nag ndimbalam lu mat sëkk ci weer wii nga xam mooy weeru safar. Mu am ci ay xewali suñ boroom it yu ko Yàlla faye ci muñ googu mu muñ ak natt yooyu ak yim jànkoonteel, jaayante ko suñ boroom te matale ko. Yàlla suñ boroom it laa yudii'u ajra man ahsana amalan, Yàlla suñ boroom faye ko ci nag ay xéewal yoo xamante ne yu feeñ la ak yu nëbb, yoo xamante ne am na ci yoo xamante ne sëriñ bi ci boppam nettali nañu ko, am ci yoo xamante ne it nettaliwu ko, diggam ak boroomam la. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'malun wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon lu mu ci wax rek lam denc ak lu mu seq ak boroomam mu ëpp. Kon am na waykat bu mag boo xam ne ci nit Yàlla yi la, boroom xam-xam la, Cheikh Sidiya. Ñëpp xam nañ ko, Cheikh Sidiya Baba mooy ki nga xam moom la sëriñ bi fekk woon Mauritanie ci tukkib ñaareel bi. Cheikh Sidiya moomu nee na sëriñ bi a Cheikh Ahmadou Sëriñ Tuubaa nee na xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko indil mbindeef yépp. Kon nan sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne mëneesu ko takk. Kon Sëriñ Tuubaa ci xéewali Yàlla yi nga xamante ne mëneesu ko takk ci la bokk. Te loolu seerees boroom xam-xam la di ku mag ci lislaam. Mu waxaat it ne maa ngi ndokkeel diine ji, diine ji nga xamante ne dafa tumuraanke woon te léegi mu xëy nag di sécréwu, di puukrewu, di ndam ndax Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi fàttaliku kon sëriñ bi Tuubaa xaadalaahu lahu Maxtaar lahu fi daarayn. Di fàttaliku it nag ci moom li ëpp solo mooy loo xamante ne moom lañ koy roye, te mooy yitte ju kawe. Ndax moom moo njëkk a yëkkati rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Ne suñ boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko na nga jaarale say nit ñi ñëw fi yow ngir wut si Yàlla, na nga leen jaare ci buntu yitte ju kawe. Kon yitte ju kawe nan la ko sëriñ bi gisee, nan la ko sëriñ bi dundee, moom la ñuy faram-fàcce ci lu gàtt. Woy nag dafa nekk loo xamante ne xikma da cee nekk. Ndax am na woykat boo xamante ne daanaka boo ko xoolee sëriñ bi rek la doon junj. Te ci woykat yu njëkk yi la. Dafa wax ne ala xadri ahli al azm taati al azaim wa taati ala xadri al kiraami al makarim wa taazumu fi ayni saxiri sigaaruha wa tasxuru fi ayni al azimi al azaim. Waykat ba dafa wax ne kem nit ki fi mu toll ci ak dogam te lay amee mbir ya gën a ya nga xam ne ku dog rek moo koy mën a am. Kem nit ki tedd nga am fu mu toll fa lay amee tedd nga yi ak daraja yi, maqaam yi tedd nga yi. Kon nit Yàlla yi ñu ngi rawaatee ci seenu dogu. Ndax ba ci yonente yi sax am na ci ñoo, sallallahu alayhi wa sallam, yonente yi am na ci ñoo xamante ne seenu dogu mooy ulul azmi la leen Yàlla tudde, moo tax ñu am cër yoo xamante ne yeneen yonente yi amuñu te seenu dogu leen ko may. Kon Sëriñ Tuubaa it noonu la mel ci nit Yàlla yi, ak dogam moo ko may daraja yoo xamante ne kenn mësu ko am, kenn mësu ko dégg. Cheikh Sidiya waxaat na ko faneen ne ko talqaahu in rufiat li majdin raayatun bi yumnihi mutahallilan yalqaaha. Nee na daal bu fekkonte ne dañoo yëkkati drapeau tedd nga, nee na Sëriñ Tuubaa mooy tàllal loxol ndeyjooram téye ko.
Waaw.
Te loolu seeres boroom xam-xam la, seeres kilifa la.
Wallaahi. Ku mag.
Waaw, muy Cheikh Sidiya. Waaw, kon sëriñ bi daal mooy noonu. Wa ida raa yawman makarima aradat fa musammimun mutayammimun kubraha. Yooyu yëpp ay tagg la ak i kañ yoo xamante ni ki ko doon def moom ci boppam nitu Yàlla la, boroom xam-xam la. Kon nga xamante ne kon ki ko seere du ñu ndaw, kilifa yu bari it seere nañ ko. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, boroom xam-xam la, ku ñëpp xam la ci réew moom li mu seere ci sëriñ bi nee na: min nii li Ahmada Bamba taarik naasi xayral ilaahi fa amsa sayida naasi. Nee na maa ngi jëmale sama woy wi ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne daa bàyyi ñëpp, daa bàyyi lépp, bàyyi nit ñi, bàyyi lépp, jublu suñu borom, ba Yàlla def ko nag far mu sang ñëpp, doon kilifa ñëpp. Te am na faneen fu mu ko seerale it, mooy diggante ba nga xamante ne Lat Joor woo na ko moo Xaadim, bëggoon ñu daje ngir waxtaan ci mbiri xareb Samba Sadio ba ak la ci sëñ bi ubbee woon, wane ne du ñuy jàmm. De ko Lat Joor woo Xaadi, bëgg a woo sëñ bi, sëriñ bi ne ko man jomb naa di yëkkati samay tànk di dem ci buur àdduna. Waaw, daal ne ku ñuy wax Muhammadu Maslama dafa wax ne nitug Yàlla su jógee jëm ci nitug àdduna mi ngi mel ne weñ gu dem ci aw nefere. Bi Lat Joor liiree leetar ba, dafa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon moo lay xamal sëñ bi moom position bi mu nekkoon, dafa bàyyi lépp, bàyyi dara ji àdduna, bàyyi pale àdduna yi, bàyyi jege buur yi, bàyyi lépp jëm ci boromam, nangu cee jël dara. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tuxni kulla maxiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayra al ilmi wa diin. Ba muy wax sax naan anna ufawidu axwaali liman xajasu xan xaali anfusihim xajzal masakin. Koo xamante ne yow miskin nga, ndax moom nee na jàpp nañ li ñu yor lépp ay bor la ak àq nit, àq jàmbur.
Nga xamante ne buñ jëloon liñ yor faye ko ak yi ñu amee ñoom buur yi, buur yi àdduna yi, dañoo war a sax lekk asaka. Moo tax mu ne nan laay jële samay mbir nag di ko jox ñoo xamante ne ay mënuñoo lijjanti sax seen mbiri bopp, ni miskin. Waaw. Kon sëriñ bi foofu la tolloon. Yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima ta'ti min sulaytini. Da leen a xeeb sax ba da leen a tas as mbuur. Kon noonu la doon jëflanteeg buur yi àdduna yi ak tubaab bi. Loola nag ci tàmbaleem ba ci mujjam benn yoon bi la wàcc ko. Ndax sëriñ bi yitteem ju kawe fi muy njëkk feeñe rek mooy la ma ko waxee ci Mbàkke Kajoor. Li fi Maam Mor Anta Sali nekk yépp, fonk kilifaam, fonk kilifteef ak wormaal kilifa tax na yëkkatiwul. Am na lu nekk ci xolam nag loo xamante ne ñëpp xam nañ ne moom am na lu mu bëgg, waaye wormaal kilifa ak wormaal waajuram tax na nanguwut a woote. Te matagul dig bi des. Waaye bi fi Maam Mor Anta Sali nag jógee ba ma xam ne nag jot na day bi nga xam ne war naa yëkkati kàddoom. Ca la woote nag yoonam bii muy yoonu murit, muy alhimma, tarbiyatu bil himma ak mubaaya, jaayante. Ne képp koo xamante ne nag jàng kese moo la fi indi woon, demal ci ñuy jàngale kese. Waaye moom jàngul njàngalem kese. Wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina. Koo xam li mu bëgg nag moom nga bëgg, ñëwal na ànd dem. Li mu bëgg nag moom da koo tënk. Dafa wax ne maanaam nit Yàlla yi ak wàlli yi la leen àggale ci Yàlla, nee na yitte ju kawe mooy la ci ëpp doole. Du caagee ne ay julli yu bari, du caagee ne ay koor yu bari, du caagee ne ay natt asaka yooyu, déedéet. La leen àggale ci Yàlla la ci ëpp, wala la ca gën a gaaw, buntu ba ca gën a gaaw, mooy defar sa bopp, defar sa bakkan, jihaadu nafs. Moo tax mu ne gis na yoon Yàlla yépp, am na nitu Yàlla ko wax loolu, sëriñ bi waxal na ko boppam. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla yépp mi ngi mel ne nokki doomu aadama yi ci bari. Waaye yoon wu ci gën a gaaw te wéet kenn nekku ci, mooy al adabul mardi. Te fa la jaarale ay taalibeem, muy tarbiya bil himma. Kon yitte ju kawe jooju sëriñ bi da cee def lef mu mag. Mën naa ko tënk ci ay tomb yii di ñëw. Lef ma ci jiitu mooy ba mu wootee foofu ci Mbàkke Kajoor, ba ñi ko wuyu si wuyu si ko moom sëriñ bi. Mu jaare leen nag ci maanaam programme am bi nga xam ne moom la indi, programme boo xamante ne wuute na ak programme ñi fi nekkoon. Ndax nit Yàlla yi fi nekkoon, am na ci ñoo xam dañu yëkkati jihaadul musallah, mooy guerre sainte, xeex ak tubaab yi, xeex ak dammeel yi ak ceddo yi, ngir woote jëme ci Yàlla. Kenn ku nekk na nga gise. Biñ defee loolu, ñi ci ëpp ci ñoom dañ leen a rey. Maanaam réussiruñu. Ñi leen toppoon ñu ci bari dañ leen a rey, seen woote ak jàllut. Am ci it sëriñ si ñoo xamante ne maanaam dañoo nangu li am, mooy xëy na li buur yi nekk gënalu leen, waaye jàpp nañ ne amuñu ci pexe. Ñu toog seen kër noppi. Am ci ñoo xamante ne it nag dañoo ànd ak buur yi. Sëriñ bi nag ñëw nekk ci digg doomu, mooy yëkkatiwut arme, ndax moom nee na du tuur deret, du tuur deret. Loolu daa bokk ci lim jaayante. Ñaareel ba ca des it, gis na ñi nga xamante ne jaaroon nañ ci yoon woowu, kenn réussir ci. Moo tax ci xelam mu rafet ak gis-gisam ak lu ko Yàlla won, mu gis na moom yoon woowu du aw yoonam. Moo tax mu jël, nee na moom armam ak ngànnaayam muy xam-xam ak defar bakkan yi, defaraat nit ñi, yar leen, kenn ku ne mu seet say wopp ak say ràgg, ak it société bi yàqu-yàqu yi ci nekk, mu fexe ba feebar yooyu mu dindi ko ci seeni xol. Te loola nag il faut bala koo man moom sëriñ bi day génn fii mu nekk, maanaam ber nag ay barabi boppam Lu mel ne Daaru Salaam, lu mel ne Touba, lu mel ne Mbàkke Baari. Loolu moo waral mu tuxee Mbàkke Kajoor kon ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam la njëkk a sanc ci ab dëkk boo xam moo ko moomal boppam, dafa doxal programme am ci yitteem ju kawe, di leen fàttali Yàlla, di leen tooyal seen xol, di leen liggéeyloo liggéey yoo xamante ne liggéey ba jubluwu ca woon lu dul defar leen bañ mën a àgg ci Yàlla. Ndax am na ñoo xamante ne dañ leen daan taxanloo, am ci ñoo xamante ne dañ leen daan wulloo ay der, am ci ñoo xamante ne dañ leen daan rootloo, am ci ñoo xamante ne dañ leen daan def loolu leneen ak leneen. Kenn ku nekk sëriñ bi mooy xool feebar ba nekk ci yow ak ban façon yar tarbiya bi ma moo ko mën a moo la mën a, ndax ñëpp bokk mënuñ leen a jaarale ci wenn yoon. Ndax ñi ñëwoon ci sëñ bi am na ci ñoo xamante ne weesu nañ di leen tëralal bind ñuy jàng te bëgg nañu àgg ci Yàlla, ay mag lañ. Am ci ñoo xamante ni ay boroom xam-xam la yoo xam ne dañoo dox ba fu xam-xam nekk daj wër nañ ko ba dajal ko. Waaye li leen manqué nag mooy maanaam ihsaan, maanaam ak sellal bañ mën a àgg. Waaye xam-xam moom lu aju ci sariya, saxiiru sariya lépp xam nañ. Waaye nag jëf yi dafa am meññet mu ci nekk, résultat bu ci nekk, bu dee julli, bu dee koor, bu dee natt. Résultat yooyee nag ñoom gisuñu ko. Ñu bëgg nag nitu Yàlla ku leen defar seeni xol, defar seen bakkan bañ mën a jariñ ci lool. Ñu ci bari kon loolu tax ñu ñëw ci sëriñ bi, ci borom xam-xam yooyu. Ñooñu nag ñëpp duñ leen mën a jaarale ci wenn yoon, muy yoonu jàng. Moo tax sëriñ bi kon fent programme am bu bees bi, daal di jógee Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam, tàmbali faa doxal nag programme bii ma wax léegi, nga xamante ne moom yëkkatiwut arme, waaye dafa fexe def xam-xam ak yar ak liggéey muy yoon wi nga xamante ne ci la leen di jaarale pour àggale leen ci suñu borom. Sëriñ bi it diir boobu mu jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Touba, ba ñëw Daaru Salaam, ñëw Touba def fa juróom-ñaari at. Diggante boobu sëriñ bi am na ci diir su gàtt soo xamante ne sëriñ bi wër na daanaka réew mi yépp ngir yitteem ju kawe, ndax moom ci boppam lim yor doyu ko, fi mu bëgg àgg it àggagu fa, muy àgg ci suñ borom wusul. Moo tax kon mboolem ku nitu Yàlla ci réew mi ba ci bitim réew, Mauritanie, njëkkoon na faa dem bu yàgg moom sëriñ bi. Yoon woowa sa ànd na ak maam Thierno, dem na Ndar ci maam As Kamara, Saalum, fu ne dem na fa. Fu nitu Yàlla nekk rek am na ci ñoo xamante ne joxlante na ak ñoom ay xam-xam, waxante na ak ñoom, xam na lu bari ci seen mbóot. Wérde yi it yu ci baree bari jël na ko ci ñooña, jël na wérdu xaadir, jël na ko Murtani, jël na ko faneen, jël na wérdu tijaani, jël na wérdu saasali, yooyu yëpp jël na ko. Bi mu demee ba wër loolu lépp nag ba dajal, moom gis na ne ba léegi maanaam li mu doon wut gisagul.
Gisul.
Waaw, gisagu. Maanaam daal ku mar daal mel na ne màndiwut daal. Waaw, mu tàllal loxoom nag jaayante ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ci la waxee waayam yi: yaa cheikhana, yaa xawsana, yaa xutbana, yaa baadana, bal kulluna yaa xibbana, hada innani mubaayiun laka wa xaadimun laa taxriman fadlaka. Loolu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la ko sëriñ bi wax. Tàllal ko loxoom nag jaayante ak moom ci wër dem woowu. Waaye loolu doyu ko moom sëriñ bi ba léegi. Loolu doyu ko ba léegi, mi gis na ne moom fa mu bëgg àgg àggagu fa, ndax dafa rëy bët, dafa yaatu ab gis, dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dara doyu ko diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu continuer nag di wut Yàlla ci gaa yi Yàlla yooyu ak di def ay xalawaat. Gis ngeen Tuubaa googu def na fa xalwa boo xamante ne Sëñ Abdul Ahad Mbàkke nettali nañu ko, ñëpp dégg na, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Wax ne sëriñ bi bi mu defee xalwatam boobu ci Tuubaa, ci Daaru Xuddoos, jàkkay Sëñ Mbàkke Madina jooju, fa la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ak saxaaba yi, mu xemmeem nag maanaam.
Maqaamam ñooñu ànd ak yonent bi ñu gis ci biir xalwa bi. Bëgg am seen daraja, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamal ko ne ko ah, ñi kat seen daraja yombul, daanaka faat na. Ndax la leen ko may amut. Mooy xare Badar. Xare Badar lañ ko amee, te xare Badar benn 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 la ci lislaam. Te la lislaam taxaw. Ah, ñi moom seen daraja yombut. Sëriñ bi daal xamal ko ne ko moom loolu la bëgg, mooy bëgg-bëggam. Yonent bi ne ko waaye nag ah, seen daraja mënees na ko am, waaye ci kaw ay sart ak i natt yoo xamante ne ki koy bëgg dañ ko koy teg. Yoo xamante ne nattu yi ak balaaya mën naa bañ a xaj ci benn bakkan. Ak lu kooku mën a muñ. Te su fekkente ne daa dugg ba ci biir deltu gannaaw, waxuma la sax dañ koy xañ daraja jooju, waaye bu moytu dañuy effacé mbiram. Sëriñ bi ne ko waaye man lenn daal laa la ñaan, ne ko dégg ngeen ko, muy nga garanteel ma roogi. Roogi moom moom ma ko, Yàllaa ko moom. Waaye lu dul lu roogi rek, yaram bi moom mën na koo dékk ci ak muñ, lañ ma mën a teg rek. Kon moo waral gis nga sëñ bi natt yi li muy metti ak yépp, ruwaam moom ku dul Yàlla mënu ko fee jële, ndax Yàlla suñu borom moo ko garanti. Yàlla dong moo mën a faat doomu adama. Saa yu faat amee rek daa bokk ci coobareel Yàlla. Kon gis ngeen kuy teem ju kawe ñaan na Yàlla ñaan goo xamante ne ñaan gu nëbb la, gu yéeme, muy na ko téyel ruugi ba du faatu. Waaye leneen lu mu mën a doon nag, lu mu metti metti dana ko muñ, te lu mu jaayante it dana ko def. Kon loolu moo waral yonent bi nag ne ko kon il faut kon nga génn fii nga nekk muy Touba.
Touba.
Waaw, ndax da nga ko sange, li nga sange. Ginnaaw da nga koo sange nag, balaa du fi wàcc, ab natt du la fi dal. Day metti gi doo ko fi mën a am. Kon il faut nga génn sange soos. Ñaareel ba ca des it, am nga ay mbokk yu baax, ku mel ne sëñ Buso bi, nitu Yàlla la, mooy waajuru sëñ Mbàkke Buso. Bu ñaanee Yàlla suñ borom it, bu la natt dalee, Yàlla mën na ko teg, Yàlla da koy teg. Kooku it gàllankoor Tuubaa it gàllankoor, ndax yaa ko sange. Gis ngeen Matlabul Fawzayni ñoom ko sange, ñaan Yàlla dara bañ faa wàcc ci ay balaa. Waaye Yàlla suñ borom lu mu nar a def rek da koy waajal. Yàlla def sëriñ bi ci boppam Tuubaa xat ci moom, ndax taalibe yi nga xamante ne ñoom la doon defar, defar bii ma doon wax, jaarale leen ci programme bu bees bii. Taalibe yooyu am na ci ñoo xamante ne dañoo mujj seex, amaat ay taalibe, mbooloo mi gën a yokk ci Tuubaa ak seen njaboot ak yooyu yëpp. Sëriñ bi waxtaan ak sëñ Mbàkke Buso, xamal ko ne ko moom Touba fii nii nii da koo bëgg a génn, moom sëriñ bi daa bëgg génn Touba. Ndax moom fu wéet rek la bëgg. Moo ko taxoon a jóge Mbàkke ñëw Daaru Salaam. Mu kii mu ñëw Touba. Touba xumb ba nga xamante ne nag xumbaay boobu tax na moom sëriñ bi bëgg fay jóge nag dem Mbàkke. Dem Mbàkke Baari. Loolu lépp ci dogal yi la, mooy tax li mu bëgg mën a am. Bi mu ñëwee Mbàkke Baari ca at mooma ci la sëñ Buso bi génn àdduna. Moom it gis nga kon Yàlla daal koy mu ñëw jaale si ko. Daal di nag nekk Mbàkke Baari. Mbàkke Baari googu nag wax nañ ne comme nii ma waxee rek, nga xam mbooloo mi ni ñu dëgmale sëriñ bi. Sëriñ bi moom li tax mbooloo mi dëgmal ko mooy programme bii mu tër bu bees bii nga xamante ne gis nañu résultat yi ni mu gaaw. Tax na réew mi yépp kenn ku nekk fu ne aw turam àgg fa. Mbooloo mi dëgmal ko fu ne, Yàlla defal ko fat, ñëpp ñëw, ñëpp wuy si ko. Ñi nga xam ne dañoo ànd, dañ doon xeex buur yi ak ceddo yi ak ñi doon xeex tubaab yi te échec, ñooñu it ñu ci bari ñëw jébbalu si, ñëw làqatu si, jébbalu si. Loolu nag tax na tubaab yi ñaaw njort ci moom. Te dégg ngeen li ma wax ci njëlbéen, moom programme am bokk ci xeex. Jëlut programme maanaam arme ak affrontement. Tubaab yi nag njort ci moom ci ne kii mbooloo mi koy fekk si nii da leen di waajal ngir xeex. Njàngaleem mi it seen na leen.
Njàngale mi mu jàngal nit ñi, delloosiwaat, yeesal diine, ba lislaam gën a am doole. Loolu it seen na leen. Ndax boo demee seen archive sax, gis nga lañ wax ne moo waral mu génne ko. Mooy benn, dañoo gis ne moom day indi ay trouble, maanaam ay yëngatu ci biir réew mi, mbooloo mi ko wër, te njàngale mi muy jàngale it bëgg nañ nit ñi fàtte ko. Noonu lañ ko bindee ci seen archive ci tubaab, ses enseignements ak yooyu ñu fàtte ko. Loolu bokk na ci li tax ñu ne kon kii daal moom seen na leen. Moo tax ñu tuumaal ko, tuumaal ko ne ko dafa bëgg a xeex, tuumaal ko it ne ko day indi ay yëngutoo ak ay rëng-rëng ci biir réew mi, maanaam sécurité nationale. Moo waraloon tuuma yooyu, moo waraloon mu yónni Maam Thierno ci ñu woo ko nag, moom ci boppam lañ ko moom sëñ bi.
Moom Sëñ Tuubaa.
Na ko ne wuy si. Mu xamal leen ne moom du jóg te amul ndigalal Yàlla wuy ci. Donte moo ñaanoon Yàlla lii it, nga xam day dugg ci nattu yi ak loxoy noon yi ak tukki bi yëpp, amagul ndigal ngir dem ci ñoom. Mu yabal Maam Thierno mu dem yóbbu leetar ba, gis nga ko, ci borom Ndar. Ba mu demee, gis nga moom it taxawaay bu rafet ak bu mag ba mu ca def yëpp, nga xamante ne borom Ndar nangu ko woon a recevoir. Waaye nanguwut moom it leetar bi ko Sëriñ Tuubaa jox mu teg ko ci beneen loxo bu dul loxol ba gouverneur général. Waaye bi mu joxee leetar bi gouverneur général it, gis ngeen moom it la ci xew yëpp. Ndekete interprète yi ñooy jaxase ak yenn kii, maanaam rambaaj yeeg yëpp daal. Mu gis ne kon lañ koy interpréter moom Maam Thierno bokkut ak, ndax nee na man maa ngi wax waxi jàmm, moom muy wax waxi kii. Mu wutaat beneen interprète. Loolu lépp ci ak ñawam. Sëñ Basiiru nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Bi beneen interprète bi waxee, borom Ndar mel na lu xaw a gën a dal nag. Waaw, léegi nag Maam Thierno jógewaat fa ngir indi tontu ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba Jeewal, Leclerc, ki ñuy wax Leclerc moo yoroon arme bi. Fekk na borom Ndar yebaloon arme bi ba ñëw foofu. Kooku ba ko Maam Thierno gisaatee foofu noonu, mu xamal ko ne ko boo demee na nga wax sëriñ bi ne ko bu subaa arme bi dana ñëw Mbàkke Bari. Maam Thierno jëlal ko garantie ci ne ko léegi moom sëriñ bi dana wuy si. Waaw, loolu foofu lu yéeme la, ndax connexion siñ son ndax la tax mu jël garantie ci ne sëriñ bi dana wuy si, xamagul ba xam ban position la jël.
ak sëriñ bi
Te ba mu ñëwee na mu ko waxee noonu la amee.
Du réeroo.
Waaw, ba mu ñëwee na mu ko waxee woon noonu la amee. Maanaam bi mu ñëwee Mbàkke Bari fekk na sëriñ bi waaj moom ba jekk ba toog di ko xaar. Maanaam ba mu ñëwee dana ko Ceerno dara jaruma nettali. Xorondoom mi nekkoon ci sa tànk ba ngay wax ak kii ba arme ba tax maa ngi koy dégg. Dara jaruma nettali. Yëf yi dafa tilim lool te aajo woon ndox mu bari ak fóotkat bu mën a fóot, mën a nal ak saabu. Ceerno daal koy dénk njaboot gi, dénk ko yoon ci Mbàkke Bari jooju. Loolu moo waral màggal gi. Kon màggal gi am na cër bu rëy rëy boo xamante ne am na ci. Yitey sëriñ bi ju kawe ji ma waxoon mooy gis na ne moom bëgg naa am cërub waa ahlu Badr. Te jaayante woon na ak yonent bi, gis ngeen ko, sababul baatin bi ñëw na. Sababu zahir bi mooy la ma wax, mooy tuumaal nañ ko, wane na day xeex, day nangam, day indi ay trouble, day jaxase yu baree bari ci réew mi. Tax ñu génn, ñu atte ko, ñu woo ko pour atte ko, pour génne ko. Waaye sababul baatin bi moom sëriñ bi moo ko ñaanoon, moo ñaanoon tukki bi. Ndax bari na lu mu bëgg loo xamante ne ni ma ko waxee, gis na Abdul Xaadir Jilaani, gis na wàll yi ak nit ñi Yàlla yi fi newoon yëpp, liggéeyal na leen, jël na seen barke ak yu baree bari ak seen wérd. Waaye loolu doyu ko, màndiwut. Mu soxla nag laneen, laneen li mu soxla nag mooy gis muy jaayanteeg yonent bi direct. Te loolu mënu ko am ci lu may tukki bi ak liggéeyal ko ci biir tukki bi ak jànkonteeg natt yi ak tumuraanke yi nga xamante ne moom moo ko dëgmal ci biir tukki bi. Moo tax mu ne Ubaayihul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Muy lu yéeme sëñ Souhaïbou, tàllal loxoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy tukki. Lim jaayanteeg yonent bi nag mooy xidma.
Liggéey rek.
Waaw, ndax wax na ko, nee na liggéeyal naa yonent bi 7 at wala at yu bari ci biir samay noon, muy biir tukki ay Galwaak, Lambarnaak, Libreville, dëkk yooyu yëpp fenn ci nekk lu ne def na ko fa, lu ne bind na ko fa ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jihaad, jihaadu nafs. Moom ci boppam muy jànkoonteeg ay métit ak i nattu ak i mankil ak ñu di ko sonal ak di xeetu natt bu ne bu ne rek. Waaw, wax nañ ne jiim nañ ko takk ci garab fetal ko.
Gabon.
Waaw, wax nañ ni ko sëñ Blaat nettalee, ku ne xam na ko, dugal nañ ko ci kàmb goo xam ne dañ koo taal ba muy bér-bér, ba max ko ci biir. Loolu lépp am na. Boole nañ ko aw nag. Yooyu yëpp am na, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp neexut a wax. Waaye moom mu dëkk rek ci jaay ci lam jaayante woon ak suñu borom. Moom mooy moom roog yi moom buñ ko téelee ba du faatu rek, lu natt yi metti metti dana ko muñ, te natt bu ci nekk Yàlla génne na ko ci. Loolu yitte ju kawe la. Ci noonu nag la wéyee ci biir at yooyu ba Yàlla def ci biir géej gi. Nee na ci la amee daraja yi. Daraja ji ci njëkk te yitteem ju kawe moo ko ko may mooy maqaamal xubudiyatu lillah. Maqaamal xubudiya yombut, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla rañaan di ko jëmale ci moom, mu gis suñ borom direct, boobu maqaama boobu la yore. Subhaanallazi asra bi abdihi. Yombut, du caagee ne ñëpp ñëpp abd ubudiya lu jafe la, maqaama la ci baati boo xam ne Yàlla moo fay àggale nit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la amoon ba muy rañaan. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kon du lu yomb. Nee na maqaama moomu ci géej gi la ko amee.
Ci géej gi la ko amee.
Moom sëriñ bi. Sëriñ bi lu jiitu muy dem ci géej gi nettali na Sëriñ Basiiru ne ko man day bi ma laataan tukki, liimaan ak lislaam ak lixsaan ñëwuma ci genn genn nitub Yàlla.
Ci
Luñ ciy wut rek ci ñett yooyu, ñetti maqaama yooyu am naa ko.
Am na ko. Ci
Sëñ Basiiru ne ko waa kon loo doon wuti ci tukki bi? Mu ne ko ah, lu bari, lu baree baree bare bare. Mu ne ko lan? Mu ne ko yaqin ak maarifatu billah ak alwusul ilallah.
Am na lépp wallaay.
Waaw, maarifa xam suñu borom dëgg dëgg, ak yaqin, maanaam maqaamal yaqin, ak alwusul ak suñu borom. Nee na yooyu yëpp daraja yooyu ci biir géej gi la ko amee. Ci biir géej gi it ci la amee maqaamam xidma. Xidma moo ko waxal boppam: man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Waaw, ci la amee maqaamam xidma, xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, abdullahi wa xadimu rasuli, muy maqaamam mu kawe nga xamante ne di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir géej gi it ci la amee mboolem ñetti wérd yi nga xamante ne wax naa ne jële woon na ko ci seeni borom, muy wérd xaadir ak wérdu saazali ak wérdu taaj tijaani.
Tijaani.
Yëpp tarbiyewu na ko ba jëloon ko ci seeni borom. Waaye bi mu demee ci géej gi nag ba jànkoonte ak natt yi, yitteem ju kawe tax na jël na ko directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amatut intermédiaire.
Amatul Jaar intermédiaire.
Ñetti wérd yooyu yëpp, Wérdu xaadir ak saazali ak tijaani, jël na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement.
Direct rek.
Wérdu maaxuus nag moom gannaaw bi mu ñibbisee ba ñëw gànnaar la Jël nag ci yonent bi.
Gànnaar.
Wérdu maaxuus moom gànnaar la ko jël. Kon daraja yu kawe yoo xamante ne am na ko ci biir tukkeem boobu, indil na ko ci ay sëriñ.
Tukki bi daal suñu son bi dafa fees del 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 ak i njariñ ak i xewal.